Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen balu àq, di leen balu àq. Di am daal lu may naqarlu lool mooy ni ñuy foyee xaside yi, jàppe ko marchandise rek mu ñuy jaay di ko foyee. Ku ne sañ ci lu ne, te ku ne war a xam fa ko borom tegoon ak la taxoon mu di ko def. Loolu daal maa ngi ñaan bokki taalibe bi yëpp jógandoo ci, seet nañ ko mën a saafara, te saafara ko ci bil xikma wal mawizati al xasana. Ndax ko xas bëgg sëñ boom, kenn war laa toroxal. Dañoo war a naxanteeg yow ba teg la ci yoon wi boo wàccee yoon. Te am na ci ñoo xam dañoo xamul li ñu war a xam rek, waaye ku leen ko xamal ñu tegu ci yoon wi. Kon nag na am ñu jaayante bu baax, di leen yee te di leen dimbale. Waaye yi nii def nii yi ñu xewal daal di ko def ci xaside yi, te mel ni mi ngi bëgg a yaatu, lu mat a jóg la. Ndax man la may ragal rek mooy ñu dem ba sëñ bi def li ñuy wax rafo. Rafo mooy xaside yi xott wi defi ne sëñ bi yóbbu mbóot mi ca kaw, nga xam ne boo koy jàngi du la jariñeeti dara, ndax yóbbu na lam àndaloon, yóbbu na ko. Te bu demee ba jéppi nit ñi noonu lay def de, ndax dimbali leen képp a taxoon mu andi ko fi. Waaw, wala bu ko defut ci ñëpp it, ku ko fooyee ku ne mu def ko ci yow, nga xam ne yow da ngaa jàpp ne maraaxib nga yor, waaye yorutoo ko, aw xottu nga yor. Waaw, loolu lu mën a am la, nga xam ne boo ca defee it lañ ci bëgg doo ko ci am, fekk yow yaa ko fooyee ba sëñ ba rocci mbóot ma ci yow. Loolu la ku ne war na ko moytu. Xasida lu ñuy fooyee, borom circonstance yi mu ko defee, lim ci daj door koo def, fam ko defee, wat nekk ba nëgg ni ñu di ko fooyee. Te itam lu mat a taxaw la, lu mat a jàpp la, ndax moom rek la nam, moom rek a jóge ci sëñ bi direct. Waaw, kon nag nañ ci gën a taxaw te gën cee soññi ñëpp, ñu ànd ñun ñëpp, ñi ci war a wax wax, ñi ci war a dox dox jëm ci, bañ joxaat ko cër ba mu amoon wala bu ko ëpp sax nag. Waaw, ndax moom rek la nam. Lii de ak lu mel nii maa ngi koy naqaru lool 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 te di ko metti lool.